الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Kon ba léegi ñu ngi ci buntu ngëm ci Tazawudu Sixaar. Ñu ko dinañ jàng, ñëwoon nañ ponk ngëm yi juróom benn la. Juróom benn yooyu, benn bu nekk ñu koy jël benn par benn di wax naka lañu koy gëmee. Jot nañoo jàng ni ñu gëmee suñu Borom subhaanahu wa taala ak melo yi nga xam ne moo war ci moom, ak melo yi jomb ci moom, ak li nga xam ne dafa dagan ci moom. Biñ ci noppee, jàng nañ malaayika yi tamit ak ni ñu leen di gëmee ak seeni melokaan ak li nga xam ne ci la leen suñu Borom subhaanahu wa taala bindee. Suñu bind bi weesu, ñu ngi jëloon téere yi asamaan yi. Ñu waxoon ne buñ nee téere yi asamaan yi, liñ ci jublu mooy téere yi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko jox yonent yi, ñu ñëw ñu andi ko di ko jot li nit ñi. Ñu ne nag li tax ñu tuddee ko téere yi asamaan yi nag, bu mu tax ñu jàpp ne asamaan si fa la suñu Borom subhaanahu wa taala dëkk. Déedéet, suñu Borom place dafa jomb ci moom. Kon téere yi, li tax ñu tuddee ko téere yi asamaan mooy lan? Mooy ne Jibril mi nga xam ne moo koy indil yonent yi ci asamaan lay jóge wàcc. Jibril moo koy jël, mooy wàcce ci asamaan indil ko yonent yi. Waaye wan loolu wanewul ne suñu Borom subhaanahu wa taala ci asamaan si la nekk, ndax suñu Borom amul place. Ñu waxoon ne téere yooyu, ni ñu koy gëmee mooy ñu dëggal ko, dëggal ne kat ay téere la yoo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci ay yonenteem, ba noppi dëggal la nga xam ne moom moo ca wàcc, maanaam la nekk ca biir ba muy wàcc, la mu indaale woon lépp, ñu dëggal ne lu wér la. Ñu waxoon ne téere yooyu 100 téere la ak ñeent. 100 téere ak ñeent yooyu, ñu wax yan ci yan yonent la wàcc ak yonent bu nekk ñaata moo wàccoon ci moom. Ñu ne 10 yi njëkk yi mi ngi wàcc ci Seydina Adam alayhi salaam, 50 yi ci topp mi ngi wàcc ci Seydina Cheikh nga xam ne doomi Seydina Adam la alayhi salaam, 30 yi ci topp wàcc ci Seydina Idris, 10 yi ci topp wàcc ci Seydina Ibrahim. Loolu di 100 téere. Kon mu des ñeent. Ñeent yooyu mooy Tawraat bi wàcc Seydina Musa, ak Injil bi wàcc Seydina Isa, ak Zabur bi wàcc Seydina Daawud, ak Alquran bi wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa alayhim ajmain. Kon loolu moo tënk suñu bind bi weesu. Kon suñu bind tey, ñu ngi jël ñeenteelu ponk bi ci ponk ngëm yi. Ndax buñ xoolee ci téere bi, bi ñu jàng ci téere bi ponk ngëm yi, foofa ci limu ci lim ba koy lim, gëm bis penc rek wax muy ñeenteel, gëm yonent yi di juróomeel. Ma ne leen woon toftale boobu, way wi moo taxoon mu toftale ko noonu, waaye gëm yonent yi lañ baaxoo def ñeenteel, ndax Alquran ba ko suñu Borom subhaanahu wa taala di wax: amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yonent yi la tegoon ñeenteel. Moo tax sëñ bi ba muy lim fee, way wee taxoon mu tëggee ko noo xam ne gëm bis penc moo jiitu, moo doon ñeenteel, bee doon juróomeel. Waaye bi mu ñëwee di faram-fàcce, gëm yonent yi la indi muy ñeenteel bi, ni ko Alquran toftalee. Moo tax bi weesu bi ñu jàngee téere yi, kon tey ni ñu gëmee yonent yi lañu jàng, doog a jël ni ñu gëmee bis penc. Kon mu ne faslun fi rusuli alayhim salaatu wasalaam. Kon lii ab dog la boo xam ne dafa aju ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam, maanaam day jàngale ni ñu gëmee yonent yi. Dégg nga, mu ne imaanukum bi rusuli tasdiqun bihim wa billadi jaa'u bihim min rabbihim. Imaanukum, seenu gëm, bi rusuli, ci yonent yi. Buñ ne ar rusul mooy ñi, mooy ndaw ñi, maanaam yonent yi nga xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala da leen a yónni. Ndax dafa am lu ñuy wax al anbiya, am lu ñuy wax ar rusul, maanaam dafa am lu ñu tuddee nabi, am lu ñu tuddee rasul. Ñoom nag am nañ différence, maanaam bokkuñ ay maanaam. Ndax nabi yi, buñ ko waxee, mooy koo xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala wax yu na ko ab sharia, maanaam xamal na ko xam-xamu sharia.
Dégg nga, ñi nga xam ne suñu borom xamal na, jox na leen xam-xam bi lépp, ñi nga xam ne suñu borom jox na leen xam-xam bi ñëpp, ñooñu ay anbiya lañ. Dégg nga, képp koo xam ne suñu borom jox na ko xam-xam bi rek nabi la. Ña ngi ko jox nag bari nañ lool, sëñ bi dana ko tudd ci mujjantalu bunt bi insha Allah. Waaye doonul ne ñoom ñëpp la woote loo, da leen ko jox ba noppi am ñu tànn ci seen biir ne leen jot leen leen ma. Am na ñoo xam ne xam-xam bi rek la leen jox waaye digalu leen ñu woote, ñooñu ay anbiya lañ. Ñi nga xam ne ñoom la tànn ci seen biir woote la leen, ñoom lañ tuddee ar rasul. Ndax rasul li muy firi ci arab mooy ndaw, ndaw lu ñu yónni. Dégg nga, nabi mooy koo xam ne xibaar nañ ko, koo xam ne Yàlla xamal na ko lu xew. Ñi Yàlla xamal bari na lool, waaye dafa am ñu tànn seen biir yónni leen ne leen dem leen jot leen ma ko mbindeef yi, ñooñu ñooy rasul yi. Dégg nga, kon loolu mooy différence bi am diggante nabi ak rasul. Kon rasul boo seen rek nabi la, waaye doon ne nabi boo seen rasul la. Ndax ni Yàlla da leen xamal ñoom ñëpp ñu ay anbiya, mu tànn ca ñenn def leen ay rasul. Ñam tànn ne leen jot leen ma, ñoo leen tudde rasul. Leer na. Kon bunt bi li muy jàngale mooy ni ñu gëmee rasul yi, yonent yi, waaye nag anbiya yi dañ ciy duggaale. Ndax dañ lay wax ne la mbooleem loo xam ne nii lu war ci ab yonent la wala lu ca jomb, moom nabi tamit naka noonu, noonu lay mel. Ba mu des li nga xam ne yoonu nabi nekk ca muy jottali, ndax moom jottali loo ko. Leer na. Kon mu ne imaanukum, seenu gëm, bi rusuli, ci ndaw ñi, muy yonante Yàlla yi. Ni ngi leen di gëmee mooy lan? Mu ne tasdiiqun, mooy dëggal, bihim, ci ñoom. Mooy nga gëm ne kat ñii ay yonante lañ yoo xam ne Yàlla leen yónni. Leer na. Nga gëm ne ay yonante lañ yoo xam ne Yàlla leen tànn yónni leen. Summa topp, ginnaaw ba leen gëmee loolu ba noppi, bi maa, ci li nga xam ne, maanaam summa bi maa topp dëggal ci li nga xam ne jaa u dikkee nañ ko bihi ci moom min rabbihim, jële ko ci seen borom. Dégg nga, da ngay dëggal ne kat yonent bi Yàllaa ko yónni. Nga dëggal ne lii mu wax ne ma moom la ma Yàlla yónni, loola effectivement loolu la ko Yàlla yónni. Leer na. Kon dëggal nga ne moom ab yonent la, dëggal nga ne la mu indi mooy li ko indiloo. Leer na. Kon noonu la ñu gëmee yonent yi, gëm leen ne ñoom Yàllaa leen yónni, gëm tamit ne liñ ñu indil ne loolu la leen Yàlla wax, fi'lan loolu la leen Yàlla wax. Loolu leer na. Bi ñu jàng ni ñu gëmee suñu borom subhanahu wa taala, waxoon nañ la ne la am na yoo xam ne maanaam bépp xeetu mat dafa gëm, dafa war ci suñu borom, bépp xeetu mat dafa jomb ci suñu borom. Ñu tënkaloon la ko ci 20 xeeti mat, 20 meloy mat yoo xam ne yu war la suñu borom ak 20 meloy matat yoo xam ne yu jomb la suñu borom. Dégg nga, am ci loo xam ne dafa doog dagan ci suñu borom, maanaam dafa tegu ci coobareem, bu ko neexee def, bu ko neexee bàyyi. Yonent yi tamit nekk noonu, am na ñetti melokaan yoo xam ne dafa war ci ñoom, ak ñett yoo xam ne dafa jomb ci ñoom, am ci loo xam ne dafa dagan ci ñoom. Dégg nga, nga xam ne du wàññi dara seen daraja. Moom lay wax nii, mu ne wa annahu, am na téere yu bind wa annahu, am yu bind wa annahum, yëpp a wér. Dégg nga, mu ne wa annahum yajibu fi xaqihimu sidqun amaanatun wa tabliiguhum. Wa annahum, te naka ñoom, maanaam da ngay gëm ne ñoom yonent yi tamit yajibu day war fi xaqihim ci seen àq, day war ci seen àq sidqun dëggal. Dégg nga, ñu doon ñoo xam ne nii ñu dëggu lañ. Leer na. Ñu doon loo xam ne ñoo xam ne lu dëggu lañ, dañuy wax lu dëggu la. Dégg nga, amaanatun ak kóolute. Kóolute mooy maanaam ñu doon nit ñu wóor. Buñ doonee nit ñu wóor mooy lan? Mooy confiance bi nga xam ne suñu borom am na ko ci ñoom, duñ ko wor. Ni nga xam ne suñu borom noonu leen tànnee ba jiital leen, def nit ñi, def leen ñuy royukaay nit ñi, kon duñ def dara loo xam ne lu araam la, duñ def dara loo xam ne lu Yàlla sib la. Dégg nga, ci lu neex suñu borom rek ci la ñu tënku. Loolu leer na. Kon amaana mooy kóolute. Kóolute mooy lan? Mooy maanaam confiance bi nga xam ne suñu borom am na ko ci ñoom, ñu matal ko, bañ a def dara loo xam ne lu naqari Yàlla la. Kon dafa jomb ci ab yonent muy def naqari Yàlla. Leer na. Wa tabliighum, ak seenu jottali, jottali leen Yàlla yónni, bañ caa nëbbu dara. Lépp lu leen Yàlla yónni ne leen jottali leen ko, lam leen digal ñu jottali ko, lépp ñu jottali ko. Dégg nga, yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka, na ko Alxuraan waxee. Dégg nga, kon ñetti melokaan yooyu mooy yi nga xam ne nii war na ci yonent yi. Dégg nga, boo demee ci yeneen téere yi léeg-léeg ñu dolli ca tamit limaale, ndax nee nañ la yii moom mooy base yi nga xam ne bu ca kii bépp xeetu mat da cee daan dugg. Da nga seen ci yeneen téere ñu naan la dañoo war a doon tamit ñoo xam ne borom xel yu yaatu lañu doon, nga xam ne dañuy mën a débat, képp ku ñëw bëgg leen a bëgg a diingat li ñu indi ñu mën koo yey. Dégg nga, loolu tamit ay kii la, waaye ñett yi mooy base bi. Mooy bi ci njëkk mooy nañ doon ñoo xam ne ñu dëggu lañ. Beneen bi mooy nañ doon ñoo xam ne ñu wóor lañ, duñ def dara lu naqari Yàlla. Bi ci des mooy li leen Yàlla digal ñu jottali leen, jottali loo leen ko, lépp dañ koy jottali. Dégg nga, Ndax dëggu geeg kii beeg yooyu yëpp benn rek am nay tegtal, waaye comme ni ko sëñ bi waxoon rek, bii ab tàmbalikaay jël yan tegtal bi ci bii. Waaye ci tënk rek nga gëm ne yooyu yëpp bu ci ñoom buñ defoon safaan ba tamit day war ñu topp leen, ndax Yàlla leen digal ñu topp, ñun ñu topp leen, Yàlla ñu digal ñu topp leen. Dégg nga? Kon wa annahum, te naka ñoom yonent yi, yajibu day war fii xaqihim ci seen àq. Yi war ci yonent yi ñaata la? Ñetti melo la. Dégg nga? Mooy yi nga xam ne mooy base, maanaam xeet gépp xeetu mat war na ñoom, waaye nag day tënku ci ñett yi. Sidqun, ak dëggu. Dégg nga? Ñu doon ñoo xam ne dëgg rek la ñuy wax. Amaanatun, ak wóor, ñu doon ñoo xam ne nit ñu wóor lañ doon. Nit ñu wóor nag, Yàlla bu leen tànn ba jiital leen, duñ def dara lu Yàlla bañ. Dégg nga? Duñ def lu xaraam, duñ def lu cib ci ak cibeel. Dégg nga? Léeg-léeg ñu def loo xam ne day xaw a niru njuumte, waaye loola ci du doon njuumte ci ñoom, ndax jàngale lay doon, Yàllaa ko jaarale ci ñoom di ko jàngale. Comme ni mu ñëwee ci xadis ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juum na ci julli, julli na ñaar rakka, fekk ñeent rakka la waroon julli, mu julli ñaar sëlmal. Loola zahir bi day nuru juum, waaye du njuumte, ndax suñu borom moo ko def loola ngir war ñun buñ juumee ci julli ñu koy réparé. Kon loolu dafa maanaam ndigal la ci moom loo xam ne lu mu def la. Loolu leer na. Kon ñetti melo yooyu mooy dañu doon ñu dëggu, doon ñoo xam ne ñu wóor la ñu doon, buñ nee ñoo xam ne ñu wóor la ñu doon, duñ def dara lu naqari Yàlla. Ba noppi tamit ñuy jottali li leen Yàlla digal leen. Message bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox, jottali la leen ko ci jaam ñi, mot jottali nañ ko, nëbbuñ ca dara. Lépp lu leen digal jottali nañ ko. Loolu leer na. Kon ñett yooyu mooy yi ci war. Seeni safaan mooy yi jomb ci ñoom. Moo tax mu ne wa kadibun xiyaanatun kitmaanu xaramaha alayhim dayyaanu. Wa kadibun fen, maanaam wax lu amul, kon mooy safaan dëggu. Xiyaanatun wor, dégg nga, mooy safaanu kóolute gi, amaana, dégg nga. Kitmaanu nëbbu mooy safaanu tabliix gi, tabliix mooy jottali, kitmaan mooy nëbbu li leen Yàlla yónni, dégg nga. Ndax léeg-léeg nga jàng ci Alxuraan foo xam ne day mel ne waxiin wa bu doon booy fa jëloon, maanaam bu doon yow lañ ko jëmale day diis yow, day doon wax joo xam ne day nuru ne yedd la yow, dañuy yedd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu lépp teewul da ko jottali. Ak lu wax ji nuru nuru lu diis diis, comme abasa wa tawalla an jaahu al-a'maa ak yu demee noonu, dégg nga. Kon maanaam loolu day wane ne amul dara loo xam ne lu ko Yàlla jot loolu la mu nëbb ko, ak lu mu diis diis dana ko jotali, dégg nga. Moo tax mu ne wa kadibun fen, xiyaanatun wor, kitmaanu nëbbu, maanaam nëbbu leen Yàlla yónni. Ñett yi day xaramaha araamal na ko alayhim ci ñoom ad dayyaanu fayaakoon ba, muy sunu Borom subhaanahu wa taala. Ad dayyaanu mooy fayaakoon ba, mooy aji fay ji. Dana firi tamit notaakoon, maanaam di not ñëpp. Turu Yàlla la, dégg nga. Mu ne la ñett yi Yàlla da ko araamal ci ñoom. Mu gën a leeral ci bayit bi ñëw daal ne la ay istaxaalatil jamiu fi rusul fakun musalliyan alayhim ya rajul. Ay li ma ci jublu ci ne Yàlla da ko araamal ci ñoom mooy lan? Istaxaalat jomb na aljamiu mboolem ñett yi, muy kasib, xiyaana, kitmaan. Ñett yi yëpp dafa jomb fi rusul ci yonent yi. Leer na. Mu ne fakun na nga nekk musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajul yow waa ji, ba dañ ko di julli ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam. Loolu leer na. Kon ni ñu gëmee yonent yi mooy nga gëm ne ñoom ay yonent lañ, Yàlla leen yónni. Nga gëm ne tamit lañ andi mooy la leen Yàlla andiloo. Leer na. Gëm ne tamit am na ñetti melokaan yoo xam ne meloy mat la yoo xam ne dafa war ci ñoom, te mooy dëggu, doon nit ñu wóor, doon nit ñoo xam ne tamit ñuy jottali li leen Yàlla sant la. Ñett yi seeni safaan dafa jomb ci ñoom, mooy melokaan yi jomb ci yonent yi. Mooy lan? Mooy fen, wax lu amut, ak wor, dégg nga, def loo xam ne lu naqari Yàlla la, ak maanaam nëbb li nga xam ne moom la leen Yàlla jottali loo. Leer na. Kon léegi jàng nañ melo yi mat yi war ci ñoom ak melo yi matadi yi nga xam ne moo jomb ci ñoom. Léegi nag mu ñëw ci li nga xam ne dafa dagan ci ñoom, ndax léegi-léegi nit ñi da cee am ñu gàtt xel ñoo xam ne maanaam Yàlla buy def, Yàlla coobareem lay defee, waaye doonul ne nit ñee koy conditionné naan nangam lay def, nangam lay def. Dégg nga, comme da nga seen ci Alxuraan yéefar yi naan lan moo tax suñu borom yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu tax tànnut ñenn ci kilifa yi Màkka ak kii Màkka yi ak yu Taif yi yónni leen. Dégg nga, wa qaalu lawlaa nuzzila haadha al-qur'aanu alaa rajulin mina al-qaryatayni aziim. Dégg nga, ak nga seeti ñoo xam ne dañ naan sax Yàlla warutoon a yónni, malaaka la waroon a yónni. Suñu borom ne leen walaw ja'alnaahu malakan la ja'alnaahu rajulan. Bu ma ko defoon, bu ma yónnoon malaaka tamit dama koy def nit ni yéen, ndax mu mën a wax ak yéen. Dégg nga, ñuy wax tamit naan maa li haadha rasuul ya'kulu ta'aama wa yamshi fil aswaaq. Ab yonent nekk ci marché bi di ànd ak ñun di wëreelu, di lekk ak ñun, di dox ci marché bi. Ab yonent jàpp nañ ne yooyu dafa jomb ci yonent. Dégg nga, suñu borom ne leen yonent yi ma ko mas a yónni yëpp kat noonu lañ defoon. Wa maa arsalnaa min Minal mursaliina illaa innahum la ya'kuluuna at-ta'aama wa yamshuuna fil aswaaq. Yonent yi ma fi njëkk a yónni yëpp noonu lañ daan def, dañ daan lekkandoo ñoom di dox ak ñoom ci marché bi. Dafa am loo xam ne xel borom xel mu gàtt koy kii, waaye wàññiwul dara ci mata yonent, du ak mata di ñoom. Dégg nga, moo tax sëriñ bi ne wajawizan maa laa yuaddi min arad lil aybi fi xaqil mala mithla al marad in lam yakun munaffiran mithla juzaam wa barasin fal kullu minhum fi ihtiram. Amma al buyuu wa shiraau wa nikaax wa naxwuha min kulli ma allahu abaax fala yaziduhum siwa al ujuri lada al karimi al akrami shakuri. Mu ne wajawizan, na nga daganal, fii xaqil mala, ci àqi mbooloo ma, dégg nga, mbooloom yonent yi. Ndax almala bu ñu ko waxee ci arab day firi ab mbooloo, day firi tamit mbooloo, maanaam ni ñu koy waxee sax, ay xeet yi, ay xeet yi, comme buur ñi ko wër. Comme tey jii bu doon président, mën nañu tudde ministre yi ak ñi nga xam ne ñoo ko jege, ñooñu ñooy almala, mooy mbooloo kilifa yi nga xam ne ñoo sës ci moom. Dégg nga, mu ne kon wajawizan, na nga daganal, fii xaqil mala, ci àqi mbooloo mi, maanaam ci àqi yonent yëpp, maa lépp loo xam ne laa yuwaddi du bijji, maanaam du àggale, du jur, dégg nga, lil aybi ñeel ayib, dégg nga, min arad ci ay gaar, dégg nga, ndax arad bu ñu ko waxee mooy loo xam ne luy gaar la. Dégg nga, booy jàng man dañ la wax naan la ay jawhar ak arad ak yooyu. Arad daal bu ñu ko dee wax ci misaal mu yaat mu kii daal mu leer, mooy arad mooy loo xam ne luy gaar ci dara la, maanaam loo xam ne bala ba mënoo koo jàpp ne mi ngi nii, bala ñu ko mën a tudd dafa am ci lu nekk. Lu mel ne couleur, mënoo tey blanc ne blanc ngi nii wala noir a ngi nii, waaye mën nga ne mbubb mi dafa weex wala mbubb mi dafa ñuul, faaw mu nekk ci dara doog a feeñ. Lu mel ne gudd, lu mel ne gàtt, jëmmi gàtt wala gudd kenn mënu ko jàpp, waaye mën nga ne kii dafa gudd wala kii dafa gàtt, kii dafa joor wala kii dafa gàtt, ak yu demee noonu. Kon arad mooy yi nga xam ne yuy gaar nit ki la, lu mel ne feebar, mën ngaa gis nit ku feebar waaye jëmmi feebar doo ko gis. Moo tax mu ne wajawizan, na nga daganal, maa lépp loo xam ne laa yuwaddi du xëcc, maanaam du àggale, lil aybi jëme ci ay min arad, ci xeeti gaar gaar yi. Dégg nga, maanaam na nga daganal xeeti gaar gaar yi nga xam ne du waral ayib ci ñoom yonent yi. Dégg nga, mislal marad, lu mel ne feebar, feebar wàññiwul dara ci seen daraja. Dégg nga, feebar wàññiwul dara ci seen daraja. Dégg nga, kon loolu lu dagan la, am yonent day feebar ne ñëpp, feebar teew koo mën doon ab yonent. Dégg nga, waaye nag in lam yakun, bu nekkul, munaffiran di luy fajloo, luy fajloo maanaam loo xam ne day tax nit ñi da ko di ko daw, loo xam ne nit ñi dañ koy seexlu di ko daw, nga xam ne bu ko defee kenn du ko mën a kii, parce que lan, loolu dafa àndut ak mission bi yonent. Mission bi yonent, yonent yi ñoom ñoo war di gindi nit ñi, ñoom ñoo war di xamal nit ñi li baax ak li bon. Kon ñoom dañoo war doon ñoo xam ne ñuy jaxasoo nit ñi la, di laamisoo ñoom, di fréquenté nit ñi. Kon nag waruñoo am benn xeetu feebar boo xam ne bu ñu ko defee kenn du leen mën a fréquenté, loo xam ne bu ñu ko defee nit ñi di leen daw, kenn du leen mën a jege. Kon boobaa dañ mën a def seen mission. Moo tax yu mel noonu moom suñu borom da leen caa aar, du leen dal. Dégg nga, moo tax mu ne wajawizan, na nga daganal, maa lépp loo xam ne laa yuwaddi du xëcc, lil aybi jëmee ci ayib, min arad ci ay gaar-gaar. Dégg nga, fii xaqil malaa ci àqi mbooloo, maanaam ci àqi yonent yi, na nga xam ne dagan na ci ñoom lépp loo xam ne du leen jural ay lu dagan na ci ñoom. Mislal marad, lu mel ne feebar. Waaye nag in lam yakun, bu fekkee ne nekkul, munaffiran di luy fajloo, luy fajloo maanaam luy tax nit ñi di ko daw. Misla juzaam, lu mel ne ngaana, wa barasin ak siti. Comme ni ñu ko waxee léegi, yonent mission dafa war di jaxasoo ak nit ñi, dafa laabisoo ak ñoom. Te bu fekkee ne dafa gaana wala yaram bi siti, nit ñi dañ koy seexlu, duñ ko jege. Looloo tax siti ak gaana doon ab yonent. Loolu leer na. Moo tax mu ne in lam yakun, ndéem nekkul, munaffiran di luy fajloo, luy tax nit ñi di ko daw, misla juzaam, lu mel ne ngaana, wa barasin ak siti. Fal kullu képp, maanaam kenn ku nekk, minhum ci ñoom yonent yi, zu ixtiraam ku ñu warmaal la, borom warma la. Ñoom ñëpp suñu borom da leen a warmaal. Kon dara luy tax nit ñi di leen daw, suñu borom da leen a warmaal ba lépp luy tax nit ñi di leen daw du leen dal, ndax dañoo war a jaxasoo nit ñi. Leer na. Bu dee nag yeneen gaar-gaar yoo xam ne du tax nit ñi daw leen, mooy yi tuddoon léegi. Moo tax mu ne amal buyuu wa shiraau wa nikaax wa naxwuha min kulli ma Allahu abaax fala yaziduhum siwal ujuri. Amal buyuu, waaye njaay yi, jaay, jaay, dégg nga, bay mooy jaay, buyuu mooy njaay yi, maanaam jëflante ci wàllu commerce, jaay jënd. Amal buyuu, waaye njaay yi, wa shiraau ak jënd, wa nikaax ak sëy, takk soxna ak jaxasoo seeni soxna, wa naxwuha ak yu mel ne moom, min kulli ma ci lépp loo xam ne abaax daganal na ko Allahu Yàlla, yooyu day fala yaziduhum du leen dolli siwal ujuri lu dul ab yoon, lu dul ay yoon ak i tiyaaba. Loolu day yokk seen tiyaaba rek, ndax loola ñoom ñoo cay jàngal nit ñi na ko Yàlla bëggee. Dégg nga, Atte yi ca nekk ak la ca dagan ak la ca araam ak la ca ay tegg nag, yooyu yëpp ñoom ñoo koy jàngale. Loolu leer na. Kon def gi ñu koy def day yokk seen i tiyaaba parce que seen mission la bokk. Loolu leer na. Moo tax mu ne falaa yaziduhum, du leen dolli si wàllu ujuur yi lu dul ab ay yool, lu dul ay tiyaaba. Dégg nga, indal karimi, fa aji tedd ja, al akrami, ka gën a tedd, as shakuri, ka di santaakoon, mooy sunu Borom subhanahu wa taala. Loolu yooyu yëpp mu tudd yëpp nga xam ne Yàlla daganal na ko te du leen jural ayib, du tax nit ñi daw leen. Loola day buñ ko defee tiyaaba rek la leen dolli, ndax dañ koy jàngal nit ñi la ca Yàlla bëgg ak la ca Yàlla bañ. Loolu leer na. Léegi mu ñëw ci maanaam li nga xam ne moom mooy moom la ñuy wax mu'jiza. Dégg nga, mu ne amma ala sidqihimu dalilu fa mu'jizatun anzala al jalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdiya da fi ma saa aw nataqa. Mu ne amma dalilu, waaye tegtal nag, ñu koy firee ndaal tegtal, xëy na boo nee ndaal ñu bari duñ ko xam, waaye tegtal bi, amma dalilu, waaye tegtal bi, maanaam firnde bi, ala sidqihim, ci seen dëggu, lii wane ne kat ñii ay yonent lañ, lu dëggu la, yonent gi ñu woote nekk na ci ñoom. Loola tegtal bi lan la? Mu ne fa mu'jizatun, ay xar baax la, ay kéemtaan la yoo xam ne anzala, wàccee na ko, maanaam anzalaha, anzala, wàccee na ko, al jalilu, aji màgg ji, muy sa Borom subhanahu wa taala. Yonent, preuve bi wane ne kii ab yonent la mooy day wane mu'jiza. Mu'jiza nag buñ ko waxee mooy lan? Mooy xar baax boo xam ne da koy def ginnaaw bi mu nee ab yonent la. Ginnaaw bi mu nee ab yonent la, day def xar baax, te xar baax jooja, maanaam xar baax googa, maanaam doon loo xam ne nii lu dëggal li mu woote la ba noppi, te kenn du ko mën a diingat. Maanaam bu defee tegee defi daal, kenn du mën a fel dënd la, kenn du mën a def lu mel noonu. Dégg nga, ndax xar baax dafa bari ay xeet. Yaakaar naa waxtaane woon naa ko fi ci ginnaaw, waaye buñ ci ñëwee ci tënk rek, xar baax mooy loo xam ne baaxoo buñ ko gis, nga xam ne kat li daan am, nit def na loo xam ne kat li mbir yi baaxoo te demee nii, lu yéeme, kimtaan. Dégg nga, loolu nag day am, day doon ci ay anam. Mën naa feeñ ci ab yonent. Dégg nga, mën naa feeñ ci ab yonent njëkk suñu Borom subhanahu wa taala di ko yónni. Lu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, njëkk ñu koy yónni, ba mu àndee ak Maysara dem Saam, Maysara gis na ne bu ñu daan dox ci naaj bi, dafa am niir wuy dox digganteem ak jant bi, fu mu toll ker lay doon, naaj bi du ko laal. Kon loola irhaas lañ koy tuddee. Irhaas mooy laltaay, préparation pour li war a ñëw ci kanam. Dégg nga, mu'jiza nag mooy loo xam ne ginnaaw bi mu wootee ba noppi la ko indi, loo xam ne da ko indi muy xarbaax boo xam ne dafa tëj ñëpp, kenn du ko mën a weddi. Lu mel ne Alquran di fendi, lu mel ne xar gëm xar weer wi ak lu mel noonu. Dégg nga, bari na yu def, lu mel ne ndox mi nga xam ne moo doon génn ci ay baaraamam. Loolu leer na. Kon loolu bu fekkee ne dafa ñëw ci koo xam ne kuy woote ak yonent la, ba noppi nag dëggal ko, ba noppi dëggal ko, kon bu boobaa loola mu'jiza lañ koy tuddee. Loola tamit mën naa feeñ ci koo xam ne day woote ak yonent, waaye nag safaan ba lay doon. Dégg nga xam ne day woote yonent ne day def xar baax, xar baax ba ñëw wane ne kii ab fenkat la. Ku mel ne Musaylimatul Kazzab, bi muy woote yonent, andil nañ ko nit koo xam ne benn bët bi dafa fatt, mu ne day def xar baax, ne bu tiflee ci bët bi day wër, far tifli ko beneen bët ba topp te mu gumba. Dégg nga, loolu ihaana lañ koy tuddee, ak toroxal la. Suñu Borom da koy toroxal ci kanam nit ñi. Dégg nga, mën naa doon tamit loo xam ne kéemtaan la boo xam ne day feeñ ci loxo yi nit ku baax, koo xam ne maanaam wàlli yu nit ku baax lay doon, koo xam ne ku tegu ci ngërëmal Yàlla la, waaye nag wootewul ak yonent. Kéemaan yay feeñ ci loxoom, loola karaama lañ koy tuddee. Karaama, teraanga la ju leen suñu Borom defal. Leer na. Mën naa feeñ tamit ci loxoy benn waay, kenn benn waay rek, bu ab jullit bu mel ne kii rek, kon mel ne Moustapha Ndiaye nga xam ne maanaam du wàlli du dara. Léeg-léeg Yàlla def ci moom kéemaan, masalan muy dox ci ab désert ba nga xam ne mi ngi ci diggante dund ak dee, gis fa ndox wala ak xéewal boo xam ne xamul fu mu jógee, te moom du yonent, du wàlli, du dara. Loola maxoon na lañ koy tuddee, ndimbal, ndimbal la du ko Yàlla defal. Yàlla da koy defal nit ñi baax, nit ñi jullit ñi nga xam ne duñu ay wàlli, duñu ay dara. Léeg-léeg mu feeñal ci ñoom xar baax, loolu maxoon na lañ koy tuddee. Leer na. Mën naa doon tamit beneen boo xam ne maanaam sexra, comme sexra yooyu nga xam ne njabar la, waaye njabar moom maanaam lu ci bari karaamatu ayni la ci comme ni ko suñu Borom waxee rek.
Dégg nga, saxaru a'yuna naasi wastarhabuhum, bëti nit ñi la ñuy njabar rek, nga xam ne la ñuy wane doonu ne fi'lan moo fa nekk. Dégg nga, ak yuxayyalu ilayhi min sihrihim annahaa tas'aa, nga xam ne xayal la, nit ñi koy imaginer, dañuy fo ci nit ñi ba nit ñi di imaginer ne lii jaan la wala kii, te fekk ne du dara. Leer na. Kon ay kéemtaan mi ngi ci noonu. Bu fekkee comme yi feeñoon ci guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kiyee, yenn saxaaba yi, yenn ci borom xam-xam yi dañ koy tudde ay bashaa'ir, dégg nga, wala mubashiraat. Dégg nga, man kon daal xarbaax bari na ay anam, yooyu yëpp xarbaax la, waaye nag ci kam feeñ ak fa waxtu woon feeñee ci moom ak nam feeñee ci moom, loola mooy wane ne kat xeet xarbaax bi nangam la. Kon yi nga xam ne moo feeñ ci yonent yi, xëy na boobu dana ci ñëw ci yeneen bind mu gën a yaatu, waaye yi nga xam ne mooy feeñ ci yonent yi ginnaaw bi ñu wootee ak yonent, xarbaax yi nga xam ne dañ koy def ngir muy firndeel seen jëf, loolu lañ tuddee ay mu'jiza, ngir muy firndeel ne kat ñii Yàllaa leen yónni, loolu lañ tuddee ay mu'jizaat. Dégg nga, ndax mu'jiza buñ ko waxee mooy lu të, loo xam ne dafa lottal nit ñi, dégg nga, dafa të ñëpp, kenn mënu ko. Leer na. Kon mu ne amma ala sidqihim dalilu fa mu'jizatun anzala al jalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi za fi ma saa aw nataqa. Mu ne amma dalilu, waaye tegtal bi, ala sidqihim, ci seenu dëggu, lii wane ne kat ñii yonent gi ñu woote lu dëggu la, loola day fa mu'jizatun, ay kéemtaan la yoo xam ne anzala, wàccee na ko, al jalilu, aji màgg ji muy sunu Borom subhanahu wa taala. Kéemtaan googu da koy wàccee makaana qawlillahi, wàccuwaayu waxi Yàlla, jàlla màgg na ne sadaqa, dëggal na, abdi za, sama jaam bii, fii ma saa, ci li mu jëf, aw nataqa, wala mu wax ko. Loolu mooy lan? Mooy kéemtaan yooyu day yor dayo. Bu nit bu ñëwee présenté wu ne Yàllaa ma yónni, leer na. Ñu ne ko lan mooy firnde buy wane ne Yàlla lay yónni? Mu ne Yàlla dina def nangam, nangam dinaa ko def. Yàlla fekk ko ca def loola, day mel ne kon Yàlla danañ kii li wax dëgg la. Leer na. Danañ ko joxe ci misaal tey jii, bu buur yi àddina yi wala benn président bu toogoon ci digg mbooloo mi, kenn jóg ne président day nee na maa nangam ak nangam ak nangam bii, te ba mu koy wax kenn fekk ko fa, mbooloo mi kenn fekk ko fa woon. Mu ne li firnde kat, firnde ji mooy lan? Président day jug ñaar ñetti yoon taxaw toogaat, day jug toog, jugaat toog, jugaat toog, du wax dara, waaye ba mu ko waxee rek président def la mu waxoon. Kon loolu day wane li mu wax dëgg la. Leer na. Kon ci misaal, walillahi masalul a'la, ci misaal mën nañ ko joxee misaal noonu mu jege ci xel nit ñi.
Asalaamaaleykum.
Dégg nga, mu ne fa mu'jizatun anzala jalilu makaana qawlillahi jalla sadaqa abdi za fi ma saa aw nataqa. Kon ñu tënk rek. Mu ne léegi kon ñu ñëw ci yonent yi seen lim ñaata la. Wax nañ léegi lan mooy rasul, wax nañ léegi lan mooy nabi. Nabi mooy koo xam ne Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala wax yu na ko xam-xamu sharia. Dégg nga, képp ku ko wax yi rek kooka nabi la. Bu ko wax yoo ba noppi nag digal ko ne ko jottalil ma, wooteel, kooka la ñu tudde rasul. Dégg nga, mu ne wa adadu rusuli jiimun tumma yaa baadahuma muhmalu siinin fa'iya. Mu ne wa adadu rusuli, limum ndaw yi nga xam ne Yàlla da leen a yónni, jiimun ñett la, summa yaa topp 10. Baadahuma seen ginnaaw ñoom ñaar, ginnaaw jiim gi bu jàllee yaa ngi jàll, muhmalu siinin, siin gu ñu neenal. Gu ñu neenal mooy koo xam ne toppuñu ko. Ndax booy jàng dafa am lu ñu tuddee siin su wow, am lu ñu tuddee siin su tooy. Siin su wow mooy boo xam ne dañ ko bind noonu rek, topp defuñ ca benn tomb. Siin su tooy nag day am ñetti tomb ca kaw. Siin su tooy soose moom la ñu tuddee siin mu'jama, bii la ñu tuddee siin muhmala. Day bañ nga jaawale ko, ndax bu fekkee siin mu'jama nga tudd, booba 1000 la. Siin muhmala nag mooy 300. Dégg nga? Kon mu ne wa adadu rusuli, li mu yonent yi, jiimun ñett la, summa yaa topp 10, ba'dahuma seen ginnaaw, muhmalu siinin, seen gu ñu neenal, maanaam seen su wow. Kon 313 lañ. Fa'iya wattu ko, maanaam déggal, déggal li ma la wax. Kon loolu leer na. Loolu mooy ñi nga xam ne dañ leen a yónni rek. Mu ñëw nag ci ñi nga xam ne Yàlla xamal na leen ñëpp, nga xam ne ñi mu yónnee, ñi mu yónniwul ñëpp boo leen boolee. Mu ne amma jamiul anbiyaai war rusul faqakadun min al ulufi yaa rajul. Amma jamiul anbiyaai, waaye mboolem anbiyaa yi, ñi nga xam ne Yàlla xamal na leen ñëpp, war rusul ak ñam yónni ca ñoom, maanaam ñam yónni, ñam yónniwul ñëpp, faqakadun, loolu day xakadun lay tollool. Xaaf gi 100 la, kaaf gi 20 la, daal gi di ñeent, muy 124, waaye nag minal ulufi ci ay junni, 124 000 lañ yaa rajul yow waa ji. Loolu nag tegtal la, tegtal bi dafa ñëw ci xadis Seydina Abu Zarr al-Ghifari ci boppam moo ko laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent yi ñaata lañ ñu Yàlla yónni? Mu ne ko 313. Mu ne ko anbiya yi ak rusul nag? Mu ne ko maanaam 100 024. Moo tax mu ne faqakadun, faa gi moom ci bokku ci, xaaf la ak kaaf ak kaaf ak dal. Xaaf gi 100 la, kaaf gi 20 la, daal gi ñeent la. Mu ne la minal ulufi, 124 yooyu minal ulufi ci ay junni.
Kon 124 000 lañ, Yàlla du leen wàññi. Alayhim mooy Yàlla nekk ñoom aska salaatillahi gën jaa sell julli Yàlla maxa salaam yi ànd ak dolli wóoloom, maanaam ànd ak musalam bilaa tanaahi ci lu dul jeex. Maanaam Yàlla na sunu Borom subhanahu wa taala saxoo di julli ci yonent yi ñoom ñëpp. Kon ci tënk rek yonent yi noonu lañ leen di gëmee. Dafa mel ne ñi nga am tuuti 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 ngànt. Xam naa incha Allah bunt bi di ñëw bala ñoo kii danañ tënkaat li nga xam ne moom lañ jot a jàng tey. In uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.